Di nuyu bu baax, di leen siyaara. Ñu am ab leeral bu gàtt rek bu ñuy def ci ñaari vidéo yi Sëriñ Abdourahmane Mbacke moom Daaru Muxti mi nga xam ne moo fi bàyyi ko barki démb. Ñu bari di ko tasaare, defe ne wax jooju kat wax ju bees la, wala ñu jàpp ne wax jooju kat da ko doon wax ci ak mujjëm, ngir muy nuru ne day nuru ab dénkaane, wala muy nuru loo xam ne daal day ku bëgg ku bàyyi xel ak njabootam, wala day ku am ak ñeewantu lool ci ak njabootam, ngir bëgg daal bu leen wanee ginnaaw nit ñi taxawu leen. Loolu de kenn ku nekk bëgg nga ko, waaye dama bëgg rek ñu am tuuti luñ ci leeral, nit ñi bàyyi ko xel te xam ko. Mooy wax jooju ñuy dégg sëriñ bi di wax ne lu mu yàgg-yàgg sama njaboot gii kat bu leen leen wan ginnaaw.
Sama doom yi itam maa ngi leen di bàyyi ñu di ay jirim, waaye dimbale leen ma bu leen lor kenn ci sama doom yi. Xam naa ne maa ngi génn kër gi tey ji, waaye lu yàgg-yàgg du ma delseeti mukk ci sama kër gi. Kon nag bu leen ma wuutu ci sama njaboot gi.
Mooy wax jooju ñuy dégg sëriñ bi di wax ne lu mu yàgg-yàgg sama njaboot gii kat bu leen leen wan ginnaaw.
taxawu leen Te yërëm leen.
Te it xam naa ne it lu mu yàgg-yàgg dama ciy jukki rek ay kàddu yoo xam ne ku ko dégg da nga xam audio ba may wax. Mu ne it lu mu yàgg-yàgg ci suul ma rek wan ma ginnaaw ci ngeen di mujj, waaye lu mu yàgg-yàgg bu leen ma fàtte. Ak tamit fi mu naan sama doom yi na ngeen xam ne ay jirim lanu, lu mu yàgg-yàgg rek na ngeen leen taxaw. Wax yooyu yëpp ñuy dégg maanaam du wax joo xam ne maanaam sëriñ bi da koo def ci ak mujjam, wala day wax joo xam ne rek moom moo toog nii di ko wax noonu rek. Téere bi ñuy wax Silkul Jawahir nga xam ne sëriñ bi da koo def ci ñaari xaaj, genn wàll gi di wax ci àdduna ak ni mu bindoo, geneen wàll gi di wax ci ëllëg yowmal xiyaam ak ni mu bindoo ak deew ak ya ca aju, malaaka mi buy ñëw ak sabab ya ca aju yépp ci la doon wax. Ci biir Silkul Jawahir nag dafa am ay nettali yoo xam ne sëriñ bi da koo indi, yoo xam day nettali ay góor yàlla, ñenn ñi seeni wax biñ fiy jóge ak ñenn ñi daal li nga xam ne doon nañ ko dénkaane. Ci wax yooyu nag ci la ñëw di leeral benn bu nekk muy leeral. Am na ci boo xam ne moom dañoo andiwul wax ja fa mu tàmbalee, andiwuñ fa mu yem, ca digg ba rek lañ cuqati andi. Ndax foofu fi muy wax naan ci suul ma rek ngeen di mujj ak i nangam yooyu, da doon leeral malaakal mawti bu ñëwee ci kër gi ba jël aji faatu ji ak ruuxam bay dem, nit ñi yuuxu ak a saleeru. Bu malaaka mi taxawee lam leen di wax naan leen na ngeen xam ne dogal bi kat wàcc na ba noppi, sama borom nag seen borom nag bu dogalee boo leen gërëmee dogal ba dana leen ci fay aw yiw, waaye boo leen nekkee di ñàggee ka yuuxoo ka mel ni lu gërëmu dogal ba kat da ngeen ci am mbugal mu taratar te du tee lay am am na ba noppi. Daane nag na ngeen farloo farlu te xam ne li feek ruu yaa ngi fi rek danaa ñëwaat. Loolu day leeral malaakal mawti su ñëwee ba jël aji faatu ji bay dem ba nit ñay yuuxu lam leen di wax. Loolu ci Silkul Jawahir la nekk.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu ngi ziar mbokk taalibe yëpp, di leen xamal ne vidéo bi ñu monté nii rek di ci leeral dafa jóge ni ñun ñi nga xam ne sëñ Abdourahmane Mbacke radiyallahu taala anhu moo ñu digaloon ñuy yaatal liggéeyam di ko defal ci wolof, di ko yaatal ci internet. Ñoo gis lii war koo jubbanti, ngeen mën a leeral képp koo xam ne jullit nga, bokk taalibe nga, taalibe sëñ Abdourahmane nga, nga xam ne dénkaane bii ñuy def ci vidéo yi di ko tasaare, sëñ bi daf ko deful woon ci jubluwaay boobu. Da doon jàngale téere Silkul Jawahir, egg ci bunt bi ñuy waxee ci néew bi bu ñu koy sang, di ko takk, di ko solal, di ko jullee ba di ko suul, lépp li nga xam ne ruux bi dana ci di wax waxante ak mboolem koo xam ne mbindeef la, te waaye nag nit yi duñ ko dégg dul ay mala. Kon loolu da doon leeral, te muy xaddis boo xam ne Yonent sallallahu alayhi wasallam moo ko nettali. Moom nag mu koy nettali di ci wax ni mu ñëwee ci comme ni mu ko faralan di def rek.
Nga xam ne buy wax daanaka day sori lool ci xol yi, bay tudd baat yi leeral ko ba mu leer. Waaye nag li mu def nii yàgg na lool, liggéey bi daanaka mët na 10 at mu ko defee, ba mu ko yeesalaatee yàggul, waaye mët na 5 at ba mu ko yeesalaatee. Kon liggéey ñun ñoo ko liggéey, def ko ci wolof, dugal ko ci site bi ci ndigalam, dugal Silkul Jawaahir si ci li ñuy wax yoon wi.net. Sëñ bi tamit di ko tasaare ci ni mu koy tasaare, ci nga xam ne daan na ko yóbbu ci rajo yi, daan na ko yóbbu ci ay carte mémoire, daan na ko jox ay site internet. Kon wax ji ñu jël dindi ci montewaat du waxam, du dénkaane bu mujjee def. Loolu lañ bëggoon leeral. Ñu xam ne sëñ Abdourahman Mbàkke radiyallahu taala anhu moom lépp daf ko mataloon ci lépp rek, te waa jàngaleem nag moom da daan mat sëkk, ba tax na bu daan wax li muy wax day àgg ci xol yi ba nga foog ne dangay janoog moom. Moo tax ñuy sant ñëpp di tuubalaat ñëpp, waaye dañoo amoon ndigalu leeral fi liggéey bi toll ak tamit li nga xam ne mënees na see indi ay ñagas-ñagas yoo xam ne te tamit mën naa indi réeroo ak réeral ci ñi nga xam ne ay soppeem lañ te bëggoon ko lool. Jërëjëf, salaamaaleykum wa rahmatullah.
Kon mbokk jullit yi, mbokk taalibe yi, kon dégg ngeen leeral yu am solo yooyu. Kon ñu dégtal leen waxtaan bi Sëriñ Abdourahmane Mbacke defoon, nga xam te ne bi mu ko defeek léegi mat na 10 at, doon firi Sirku Jawaahiri.
Ku yonante bi yoroon rek dañ koy tudde ummul mu'minin, ndey way gëm ñi Yàlla, ndax li suñ boroom ne wa aswaajuhu ummahatuhum. Te it gannaaw yonante bi kenn sañ ta takk kenn ci ñamu yoroon. Wala an tankixu azwaajahu min ba'dihi abada. Nga xam ne benn jullit sañ ta takk ku yonante bi yoroon, ku yonante bi yoroon rek yaay la ci moom, jullit bi moom yaayam a yem ci moom daal. Xabar ba nee na li gën a metti ci ki faatu day mooy ba ñu ko suulee sëkk ko suuf jal ba mu jekk, ñu ne wëriñ bàyyi ko fa moom dong, lu ko waay jege-jege di doom mbaa ngay waajur mbaa ngay xarit rek dem nga bàyyi ko mu làmb làmb dajul lu may bàmmeel rek, suuf war ko ci wet gune ak i bant, mu des ak Yàlla boroomam képp képp képp. Loolu day nee na lu méttee metti la, lu tiis a tiis la. Mu teg ci wax soxna Aysa ne ko ah soxna Aysa, lii day metti na loolu, waaye lépp rek a metti, ndax kuy door a faatu ba dara desut lu may rek ki koy sang ñëw sang ko, ka koy sang bu agsee bu dee waxambaane xëy na dana fekk mu takkan ab jaaro bu daldi sumi jaaro ba teg fee. Bu dee jigéen ju ndaw ju doon door a dugg ci néegub seet, xëy na yére yam solol muy yére ko tollu foofa ci seetoog wanewu ma nga ca moom ba tey, moom mi sang mu daal di koy summi teg fee ndax bëgg a tàmbalee sang. Bu dee kilifa boroom xam-xam wala mag moo xam ne daal xëy na dana faral di kaalawu, moom mi koy sang daal tàmbalee dindi kaala ga ak lam soloon ndax bëgg a sang. Bu dee ko daal sol mbaxana, kenn ku ne daal lam fekkan rek mu nekk ci yow moom mi sang loola lay dindi daal di bëgg a tàmbalee sang. Su boobaa nag nee na rooga ci boppam mooy tolloog bopp ba di wax ca kaw Kàddu ga xumb xumb ba nga xamee ne lépp lu Yàlla sàkk day dégg kàddu googu ba mu des nit ak jinne. Nit ak jinne rek ñoo dul dégg kàddu googu nga xam ne moom la ruugay wax. Day wax: ay waay ji, yow muy sang, sumil sama yére yi ndànk, ndax léegi kat la ma malakul mawti di door a bàyyi, ndax léegi lay door a dindi ruu gi ba mu set. Kon nag sumil yére yi ndànk. Su summee ba nga xamee léegi tàmbalee sang rek, sot ndox moo ci topp. Mu ne ko: ay waay ji, ndox mi bu mu tàng ba ëpp, bu mu sedd ba ëpp, ndax sama yaram wi moom ruu gi ci génne génn gara metti woon lool ba yaram wi daal mënta dékku lu sedd bu baax, mënta dékku lu tàng bu baax. Kii sang nag bu tàmbalee sang, mu ne ko: ay waay ji, bul bomb bu baax, ndax sama yaram wi kat mënta dékkooti ak bomb bu baax a baax. Déedéet, bombal rek ndànk-ndànk. Su sangee nag ba àggal ba teg ko ci kaw càngaay la, lëmës rek des ci ak yeew, mu ne: ay waay ji, yeewal sama tànk yi ndànk, te bala ngaa yeew bopp bi moom bàyyil ba sama waa kër ak samay jegeñaale ñëw gis ma, xool ma xoolut mujjantal, ndax xam naa ne tey jii moom laay mujjee gisanteeg ñoom ba bis penc. Ba tey rek nett li bi nga xam ne moom la yonante bi nett li woon mooy wéy, dafa xaw a gudd, ndax dane woon rek ca njëlbeen nga doomi aadama ji su ruu gi tàggoog yaramam ba ki koy sang ñëw bay tàmbalee summi ya muy summi ndax mën a tàmbali cangaay li, dane woon ruuga day tolloog bopp ba di wax ca kaw kàddu gu xumb xumb goo xam ne lépp koy dégg ba mu des nit ak jinne: ay waa ji, yow mi sang, sang ma ndànk, ndax léegi kat la malaakam dee mi di door a noppee ci génne sama ruu gi. Noonu la ko toppee woon na ba agsi woon ci suñu sangee ba di ko solal ay yére bay takk tànk ya, bay bëgg a takk nag bopp ba, mu ne woon: bu leen takk saa bopp bi kat, na ngeen xaar ba sama waa kër ñi ñëw gis ma gis bu mujj, ndax xam naa ne tey laay mujj gisanteeg ñoom. La ca topp nag mooy li mu ne suñu waajalee ba jekk ba di ko génne kër ga, day wax ca kaw li kaw lépp di ko dégg ba mu des nit ak jinne naa: ah, maa ngi bàyyi sama soxna yi day amatuñu jëkkër, ndax maaroon seen jëkkër, amatuñu ku leen aar, ku leen toppatoo. Kon nag yéen mbooloo mi, na ngeen ma dimbale bu leen lor kenn ci ñoom. Sama doom itam maa ngi leen di bàyyi di ay jirim, waaye dimbale leen ma bu leen lor kenn ci sama doom yi. Xam naa ne maa ngi génn kër gi tey ji, waaye lu yàgg-yàgg du ma deseeti mukk ci sama kër gi. Kon nag bu leen ma wuutu ci sama njaboot gi, lu may rek taxawu leen te yërëm leen. Buñ ko dee bëgg a teg nag ci lañ koy teg ngir yóbbu ko ca fañ koy jullee, mu dellu waxati ca kaw li kaw ne: ah, def leen ndànk, may leen ma ma déglu kàddu yi samay doom ak samay mbokk Di wax ndax xam naa ne tey jii laay mujj dégg seeni kàddu. Buñ ko tegee nag ci kaw jaat ga mbaa kaw sareet ba mbaa daal lañ koy teg ngir yóbbu ko fañ koy jullee, mu waxati ca kaw li kaw net li bi nee na woon roogaay wax, te roogi tàggoo naa yaram wi, waaye rooga la ne woon mooy wax ca kaw li kaw kàddu goo xam ne lépp koy dégg ba mu des nit ak jinne, ne yéen sama soppe yi, yéen sama mbokk yi, yéen sama doom yi, naa leen dénk, ndax kat àdduna mi dafa mën a wore, saytaane mi itam mën a nax lool doomi aadama. Maa ngi leen dénk nag ni ma àdduna wore, moytu leen boobu leen wore noonu. Fii mu nekk kat mën ngeen a waaru ci sama mbir, ndax gis ngeen li ma amoon lépp ci alal mu ngi noonu ma bàyyi fi, samay dono ñoo koy jël, te kenn duma gàddul dara ci samay bàkkaar ak ci samay ñaawteef. Xam naa ne it yéen ngi topp ci man di ma gunge, waaye ngeen àggee rek fu ngeen war a yem yem fa, loolu xam naa ko. Suñ ko gungee nag ba ca fa ñuy jullee, ñu daal di jullee ba àggal nag, am ca ñenn ñu bëgg a wàññiku, ñenn ña di ay mbokkam, ñenn ña di xaritam, mel ni daal naruñoo xaar ba àgg ci armeel yi, dañoo bëgg a wàññiku rek ci buñ jullee ba noppi. Su boobaa dana waxaat ca kaw li kaw, bu nu yàkkamti mukk bay wàññiku yem ci jullikaay bi rek bañ a àgg ca armeel ya, déedéet, ñëw leen gunge ma ba suul ma ba àggal. Suñu àggee nag ca armeel ba ba teg ko di waaj a suul nag, mu ne yéen sama mbokk yi, xam naa ne bu ngeen ma suulee da ngeen ma bàyyi dem, loolu la Yàlla dogal, waaye nag lu yàgg-yàgg daal ba lu ma fàtte ci di ma ñaanal fu ngeen toll. Loolu nag mooy bu ñu agsee bay waaj a suul lay wax loolu. Bu ñu suulee ba àggal nag, muy waxanteeg ñi nga xam ne ñoo koy donn, naa leen li ma bàyyi ci alal lépp day yéen laa ko bàyyil, dama bëgg nag ngeen di ma ca saraxeel ngir Yàlla, booleeg ñaan ga, deen li ma ñaanal di ma saraxeel. Ñaanal sarax moom maase nañ ci ne faaw rek ñëw ba jot ca. Moo tax dénkaaneem bu mujj mooy yéen ñi nga xam ne yéen laa bàyyee sa alal ngeen di ma doon daal, doo leen ma ci saraxeel te di ma ñaanal. Bu leen fàtte ne maa leen yaroon, jàngal leen alxuraan, yar leen yarub diine, xamal leen nu ngeen di àndeek waa àdduna. Kon nag dee leen ma fàttaliku di ma saraxeel te di ma ñaanal.